سفينة بكل الجنة من داري من يعطى المنة.
Mbokki jullit yi, ñoo ngi feggoog sëriñ Imaam Ndiaye Gaynde mi nga xamante ne tund wi nga xam ne mooy Gaynde, mooy imaamu dëkk ba. Ñëwoon ci bis bi nga xamante ne moom la ñuy ganale Cheikh Muntaxal Bachir ak di ci fàttaliku jàmbaari sëñ Tuubaa ji Alaaji Mouhamadou Lamine Baara. Ñu feggoog sëñ Modou Ndiaye mi nga xam ne moom it jaar na ci daara ji nga xamante ne mooy daara ji nekk fii ci Touba Ngay. Mu feggoog tamit ki nga xam ne mooy mbokki boppam muy Serigne Ndiaye. Ñoom ñëpp ñuy ay jàmbaar yoo xamante ne jàmbaar yi lislaam lañu. Ñu bëggoon ñu am seere yoo xamante ne dañ koy seere ci biir liggéey bi nga xamante ak ngan gi ak dëkk bi, luñ ci mën a seere indi ko ci Serigne Fallou Galas Kaltoum.
Jërëjëf sëñ bi, laaj nga ma lu ma sawar, laaj nga ma lu ma kontaan wax te xam ci tuuti. Sëriñ Galas Kaltoum, Yàlla rek moo ñu ko mën a fayal, ndax bi nga xamee ne ngay mi ngi fi ñëw, dëkk bi dafa lëndëmoon tëris, ndax dëkk bi daanaka bu mooy ba nenoo dëkk bi dëkk ceddoo ci ëppani doole. Waaye bi nga xamee ne ñëw na, dafay indi leeru lislaam, dàq fi lépp luy ak ceddo, taxawal fi diina joo xam ne ji subarakallahu la ko bàyyam Alhaaji Baara Mbàkke yaakaare woon pour indi ko fii. Mu sowe tund wi, sowe nu ñëpp ci wàll yëpp nag, wàllu alquran. Daara ji bi mu fi koy taxawal na ko fii ci taxawal yu metti yoo xam ne booba jafe na lool, waaye aw fitam ak njàmbaaram ak wóolu lim li ko fi nga xam ne baayam teg na ko fi, loolu la fi taxawee woon. Jël gone yëpp en charge, mboolem ku nekk fii ci réew ci Signy ak fu doonu Signy, nu war ne la indil sa doom ma jàngal ko, maa koy faj, maa koy jàngal, maa koy dundal, laajuma la dara. Loolu njàmbaar gu rëy la goo xam ne sëriñ Galas Kaltoum def na ko fii ci ngay. Bi may indi fii, fekk naa fi ku ñuy wax Baara Ndiaye, mu nekk fi wax dëgg Yàlla góorgóorlu ba am ñoo xam ne jàngal na leen fi ba ñu afisul alquran. Ma dikk jàpp ci mayit ba nga xamee ne daara ji dem na ba nga xam ne fa tabaarakallaahu diis na lool. Ma utaat, ma wax ko sëriñ Fallu, sëriñ Fallu Galas utaat ñeneen ñu ñëw wuuta ma fi. Wax dëgg Yàlla fa tabaarakallaahu ñi ngi sant bu baax Galas Mbàkke. Lépp li nga xam ne papa indi woon na ko fii, mën a sëñ Alaaji Baara Mbàkke indi woon na ko fii pour wóolu ko, def na lu ko romb. Kenn xiifu ko, kenn maru fi, kenn sonnu fi, kenn jaaxlewu fi. Lépp loo xam ne doomu aadama amoon na jaaxle ci réew mii, sëñ Galas dindi na ko.
Ki ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di siyaar, di ñaan Yàlla lépp lu ñuy yëngu ci bés bi Yàlla nangul ñu ko. Seede si bu ñu ko jëmee ci sëriñ Galas, sëriñ Galas nit la koo xam ne wax dëgg Yàlla mënuñu koo fay ñun waa tunu Signy, ndax su may wax damay wax ci tunu Signy wépp, ndax Signy sëñ Galas daf fekkoon kóllëre goo xam ne maama ju baax ja sëriñ Fallu Mbàkke moo ko jëmbatoon Signy, def léppam ci Signy, bëggoon Signy lool, bëgg goo xam ne ñun lañ ci fàttaliku ak lañ ci mag ñi wax, ndax fàttaliku nañ moos mu di fi ñëw di ñu fekk, di ñëw di dem, bëggoon dëkk ba lool, rawatina Gayna. Kon nag su demee sëñ Galas ñëw, Alaaj Mouhamadou Lamine Baara indi ko dël ko fii ci ngay ci waxtu wu jafe, waxtu woo xam ne mën nañ wax rek dafay mel ni waxtu lëndëm, ndax lana luy lëndëm mooy bu fekkee nit ñi xam-xam bi bariwut, su fekkee nit ñi coono yi bari na, man-man yi bariwut, boobu place kuñ fa yóbbu, yóbbu nañ la fuy jafe. Waaye bi ko fi mu Cheikh Mouhamadou Lamine Baara indee it, ni ko sama rakk bi waxee rek, ci njàmbaaram ak ci topp ndigal moo ko taajoon ci dëkk bii. Mu metti lool, ñun ñëpp xam nañ ci. Waaye nag loo gis rek, ndax da Yàlla nee na inna Allaha ma sabirin, bi mu fi muñee te nekk fii sax ci li nga ko fi indee it, lépp fekk na ko fi. Alhamdulilah, ñu sant ci Yàlla bu baax. Mu fekkoon fi nag kóllëre goo xam ne it dafa doxoon diggante Cheikh Mamadou Lamine Bara ak waa Signy gépp, waa rawatina Gayna. Ndax ñun Cheikh Mamadou Lamine Bara dañoo xàmmi rek gis ko ci biir kër gi, muy suñu kër ci Gayna. Mu seq ak mag ñi kóllëre goo xam ne suñu waan moos bàyyi oto bi kër El Hadj Ali Ndiaye, day dox ak tànkam ñëw ba kër Baye Isma, suñu kër Baye. Bu ko defee ñëw waxtaan ba mu soob ko, mu doxaat ak tànkam dem. Boole ci itam nag ci wàlli ndimbalam ci wàll bu nekk. Loolu liñ doon boobu ay gone xàmmee nañ ko bu baax, ràññe nañ ko. Kóllëre googu bi sëriñ Galas ñëwee, kóllëre googu la gën a jëmbataat, gën ko saxal, gën ko dundal. Ñëw ba fi ñun di ñu seet si, te ñun ñu waroon di ko seet si. Doy mu ñëw ba mu ñëwee keroog ñëw gis seen rawdu ya fañ leen denc, muy sama papa man mi di sëñ Mbaye Ndiaye ak sëñ Aliou Ndiaye ak sëriñ Malick Ndiaye ak sëriñ Cheikhou Ndiaye, nga xam ne ñun ñi mooy suñuy way jur.
Mu ñëw siyaare barab bi, xool ko ne ma barab bi da xaw na xat. Ma ne ko waaw waaw, xaw na xat kay. Wallahi lazim, keroog ci bés boobu la ne dem ne ma ebalal kii ñu ñëw jël si ciment fii, ñu ñëw jël ciment bi, ñëw mu dal di engagé ko liggéey bi, tabax ko tabax boo xam ne boo fa demee tey macha Allah. Kon kóllëre googu mag ñi jëmbatoon ñëw na di ko suuxat. Kóllëre googu muy suuxat, ñu ngi ñaan yàlla na ko Yàlla dolli sutura, yàlla na ko Yàlla dolli dëgëral. Ñun day xaw ma kan, waaye ñun sas nañu te lebal nañu it loo xam ne mënuñ ko ko fay, duñ ko ko mën a fay mukk itam nag. Xanaa dañ koy ñaanal Yàlla rek, Yàlla dolli ko sutura ba mu gën a taxawu liggéeyu maam bi mu sumb, bëgg man ci mottali yéeneem. Ñu ngi ñaan loolu bi jaay rasulillah. Suñ ci doon wax fii ba suba du jeex. Dëkk bii mu dundalaat muy Ngay dafay dëkk suñu maam, muy ñun ñii ma lay wax, man mii ak sama rak yi ma àndal. Suñu maam ñun fii la, fii Ngay gii la bokk, Ngay la juddoo. Ndax suñu maam bu ñuy wax Amadou Mati moo jóge woon Jolof ñëw fii, ñu jox ko seen soxna. Suñu jox ko soxna suñuy wax Code Diop. Code Diop Dia moom moo jur ku ñuy wax Mouhamadou Lamine Bara. Mouhamadou Lamine Bara boobu moo jur sama papa, moo jur papa yi kii ak ñi jur fi ku ñuy wax Daam Code Diop. Daam Code Diop moom ma nga ca geengi new, moo jur papa yi wa kay Mamadou mais suñu baay yooyu bokk ndey ak baay. Kon ku ñëw dundal Ngay dafa mel ni ñun nga dundal. Ku lu nit def ci Ngay itam ñun nga ko defal, ndax ñun Ngay la ñuy jógee, Ngay gii la ñu bokk. Kon nag lépp lu fi nit def, kon kóllëre gi moom muy gën a dëgëral, yaatu na, ndax yemut ci Ngay, yemut ci Gayna, waaye kóllëre gi law na si ñi gépp, képp ku fi ne.
Muy fédération bu mag boo xamante ne diggante Touba ba Ndakaaru ba bitim réew, ñooy turandoo yi nga xamante ne ñooy turandoo Alhaaji Mouhamadou Fadal Mbacké. Yal na Yàlla dolli ci moom ay ngërëmal Yàlla ak leer. Serigne Fallou Diop teewal leen fi nag ci njiital sëñ Alhaaji Fallou Ndiaye programme moom Serigne Falilou. Ñu wax kaddu yi nga xamante ne ñoom lañu bëgg a seere ci bis bi nga xamante ne mooy bis Serigne Fallou Mbacké moom Alhaaji Mouhamadou Lamine Bara bii muy def fii ci Ngagne Signy.
Nun bokki taalibe yi noo ngi nuyoo di sant ci turandoo, ci turu turandoo yi Serigne Fallou yi. Turandoo yi nag sëñ Fallou Galas mii da cee am taxawaay boo xamante ne turandoo yi yëpp ràññe nañ ko, ba taxoon ñëpp bëgg a ñëw, ñëpp a ñëwit, ndax sëñ Fallou day am cër boo xamante ne suñ boroom moo ko ko sédde. Li mu ko séddee nag ba tax ñu tuddendu ko, noo ngi koy sant di ko gërëm, di ñaanit suñ borom taxawaay boobu mu yàgg lool. Sëñ Fallou Galas Kaltoom mii bi nga xamante ne Yàlla boole nañu ak moom, muy dox doxin wu rëy wu baax wu rafet ci turandoo yii, noo ngi ñaan nun turandoo yëpp ñu di ko ñaanal mu yàgg koo def te ñu yàgg koo teewe. Ñi ma xam ne moom laa àndal nag, ñi nga xam ne ñoo fi taxaw, muy Serigne Fallou Jaxate ak Serigne Fallou Sow ak Serigne Fallou yi nga xamante ne ñoom ñëpp ñu ngi fi. Noo ngi ñaan nag bis bii Yàlla na ko suñ boroom saxal ci barkeb Serigne Fallilou. Sëñ Fallou Jaxate ngi nii, sëñ Fallou Sow ngi nii ak njaboot gépp, sëñ Fallou Ndiaye it ak sëñ Fallou Ndiaye, moom daal Fallou yëpp ñi ngi leen di sant di leen gërëm, di ñaani taxawaay bi yàgg lool ci barke sëñ Fallou.
لي سكينة بكل الجنة من داري من يعطى المنة. لي سكينة بكل الجنة من داري من يعطى المنة.